الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، حمدا يليق بعزته وجلاله، القائل في محكم تنزيله: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على رسول الرحمة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Banndiraaɓe juulɓe, banndiraaɓe tedduɓe, kala mbaawɗon wonde nder Sénégal e caggal Sénégal, min calminii on, min njuuriima, min ñaagiima on duwaaw, amin nelda on duwaaw, amin mbiya bisimilla mooɗon e yewtere L'Islam. Yewtere Islam ɗo e télévision Futurs Médias. Kala alkamisa oɗo sahaa heedi, télévision Futurs Médias ene addana on yewtere L'Islam. En huufa yewtere nde annduɓe jeyaaɓe e Ligue Islamique des Oulémas. Ene ardii ɗum Khadimul Hadratil Umariya, Ceerno Madana Muntaga Muntaga, Cheikh Oumar Fouti radiyallahu ta'ala anhu. Fa tabarakallah ahsanul khaliqina. Hannde noon, holko min njiɗi addande on, banndiraaɓe juulɓe, min njiɗi addande on ko kewnoo ɗo gila aljuma haa fayi aset e alet. Holko kewnoo toon? Ko jawdi tan kewnoo toon. Kewnoo toon ko mbiɗen ko zikra. Zikra e 30 aman li insha'i al masjid al kabir fi jami'at Dakar. Ko siftorde, siftinde yimɓe banndiraaɓe, hono 1964, ndeen mosquée, grande mosquée Dakar, o ndeen udditanoo, nden waɗanoo inauguré. Hikka 2024, o woni duuɓi 60. Tabarakallah ahsanul khaliqin. Ɗum noon, duuɓi 60 ko oɗo grande mosquée uddita. Tawno hol uddinoo ɗum? Uddinoo ɗum ko Roi Hassan II, tayyaballahu thara. Roi Hassan II, kanko uddinoo juma o. Holko waɗi noon? Tawno financement juma o ko ɓuri heen heewde ko Maroc wannoo ɗum. On njii kamɓe mahi juma o. Tabarakallah, nde udditee nde, ko taaniraaɓe meɗen e baabiraaɓe meɗen jaɓɓinooɓe ɗo, e gardagol ceerno men, khalifa meɗen, e Ceerno Saïd Nour, radiyallahu taala anhu, e gardagol Ceerno Muntaga Al Muntaga. Hol juulnooɗo ñande heen? Juulnoo ñande heen ko jinnaaɗo meɗen e Abdoul Aziz Dabakh. E Serigne Abdoul Aziz Dabakh, ko on de Malik, ko on de juulnoo ñande heen. Tabarakallah, e tawtoreede denndaangal lebuuji, mawɓe lebuuji ɗo e Dakar, kamɓe fof ɓe tawtorno. Ɗum ɗon noon, nde hikka waɗi duuɓi 60, Roi Mohammed VI, Amir al Mu'minin, o wi, ɓayri duuɓi 60 ko juma uddirno, ene moƴƴi. Fondation Mohammed VI des oulémas africains, e mo ngannduɗaa ko Muassasatu Mouhamadou Sadis lil Ulama al Afariqa, ngannduɗaa secrétaire général o ko Mouhamadou Rifqi, e tawtoreede far'u Sénégal, woni section Sénégal o, e gardugol Mouhamadou Qouraychi Niass. E denndaangal membre uji ɗi fof, e tawno ene huufi oɗo fondation, ɗiɗo zawayaaji, ngannduɗaa Azawiya al Malikiya Tiwaawoon, Azawiya al Muridiya to Touba, Azawiya al Ibrahimiya Kaolack, Azawiya al Kuntiya Ndiassane, Azawiya al Omariya Dakar. Ɗiɗo zawiyaaji kañum kuufi fondation o. Tabarakallah, ɓe njaɓɓi ɗo, ngannduɗaa délégation marocain, ɓe njaɓɓi ɗo e gardugol Mouhamadou Rifqi, woni secrétaire général. Ɗum woni ɗeɗo balle gila aljuma le 21, 21, e aset 22, e alet 23, ko ɗum wonno ɗo, ɗum kewno ɗo. So Allah jaɓi, tabarakallahu, ma emin kolliron ɗo ko kewno toon ko to grande mosquée. Wono discours mo ngannduɗaa waɗin ɗum, ngannduɗaa Abdoulaye Mokhtar Diop, Serigne Dakar, e tawtoreede Papa Diagne, ko tawtoreede denndaangal autorité ji, denndaangal mumassili ɗiɗo zawaaji fof ene tawtorno. Ko tabarakallahu, ñande aljuma nde ko toon cérémonie o wanno e ambassadeur son excellence e Safir Sahibul Jalala, mo ngannduɗaa kañum ene tawno toon Hassan, Oustaz Hassan, ene tawtorno Hassan Nasiri. Oustaz Hassan Nasiri, kamɓe fof ɓe mbaɗi toon discours aji baɗɗi fayida, ɗin discours aji baɗɗi fayida, ma Amadou Ba, kañum e Moussa Sène, maɓe montu ɗum ɗo, ɓe kollira on e ko fayi arde ko, ɗum woni ko kullirɗe hannde. Kadi nde ummiɗen ɗon, ñande aset e alet, mbaɗi enen colloque international. Colloque international, mbaɗen ɗum to hôtel, ngannduɗaa, Terrou-Bi. Ko tabarakallahu, ɗen balɗe ɗiɗi ko toon ngonnoɗen, ɗum fof maɓe njaltin ɗum ɗo. Ko tabarakallahu, banndiraaɓe ɓe tawtoraama, ngari e keewal, ɗum waɗi fayida no feewi. En ngoɗɗirta heen, en mbiya Ablaye, tabarakallahu, ma Amadou Ba, ngannduɗaa caméraman ŋana o, kanko e Moussa Sène, maɓe montu image o, ɓe kollira ɗum.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة. يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس.
Monsieur l'ambassadeur du Royaume chérifien du Maroc, Monsieur le secrétaire général de la Fondation Mohammed VI des oulémas africains, Respectés représentants des dignes khalifes généraux du Sénégal, Excellences, Messieurs les ambassadeurs, dignitaires de la collectivité lébou, venus de tous les coins de la région, en souvenir de la participation de nos ancêtres à cette œuvre, chers imams, chers frères en islam, chers invités, au moment où nous célébrons le 60e anniversaire de l'inauguration de la Grande Mosquée de Dakar, nos pensées pieuses et nos prières ferventes vont à Sa Majesté, à feu Sa Majesté Hassan II. Qu'Allah, le Tout-Puissant, étende sur lui sa miséricorde par l'intercession de son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Bâtisseur parmi les plus grands bâtisseurs du 20e siècle, feu Sa Majesté Hassan II a laissé ses empreintes indélébiles sur les façades, sur les minarets, sur les minbars de beaucoup de mosquées en Afrique. 3 ans après l'accession de notre pays à l'indépendance, cet édifice majestueux et unique en son genre à l'époque ouvrait ses portes aux fidèles en présence de feu Sa Majesté Hassan II, soumis avec dévotion à la prière du vendredi, dirigée par feu El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, khalife général des Tidianes. Depuis cette date, la collectivité lébou de Dakar n'a plus célébré les fêtes de l'Aïd el-Kébir et de l'Aïd el-Fitr à l'air libre sur ce terrain qui fut d'abord le cimetière musulman de Dakar fermé en 1912 et qui fut ensuite notre terrain de football que l'on appelait déjà terrain El Hadji Malick Sy, du nom du vénéré chef religieux, héritier de Cheikh Ahmed Tijane qui repose à Fès. Depuis donc cette date, nous avons toujours en mémoire le souvenir des khalifes généraux El Hadji Falilou Mbacké, qui a contribué au financement, El Hadji Ibrahima Niass, la communauté libanaise, les grandes familles sénégalaises et les citoyens de Dakar qui également font partie des petits donateurs, ainsi que le président de la République de Côte d'Ivoire, feu Houphouët-Boigny. Et au moment où l'État du Sénégal cherche une voie pour l'équivalence des diplômes arabes et pour l'insertion de ceux qui en sont titulaires, la Fondation Mohammed VI et la Grande Mosquée de Dakar, considérée comme un centre de formation et non comme un simple lieu de culte, devraient contribuer à l'élaboration de propositions au ministère concerné et à la direction des affaires religieuses de la présidence de la République. Nous devons avoir l'ambition de donner une nouvelle dimension aux relations multiséculaires et multisectorielles entre le Maroc et le Sénégal. Parce que l'histoire s'enrichit toujours de nouvelles pages, Sa Majesté le roi Mohammed VI voudra bien les écrire avec cette vision, cette générosité, cette ouverture illustrative de son règne que nous lui souhaitons long et prolifique au bénéfice de toute la Oumma islamique. C'est avec déférence que Dakar lui lance cet appel. Vous voudrez bien, Monsieur le secrétaire général, Monsieur les membres de la Fondation, être les fidèles messagers et nos fidèles messagers. Nul doute que vous l'êtes déjà. Le ZLECAf ou la ZLECAf, la zone de libre-échange économique continentale africain, initiée avec brio par Sa Majesté, doit trouver son pendant religieux En Afrique, à l'échelle des pays musulmans. Nous savons pouvoir compter sur le génie de Sa Majesté, tant pour la création que pour le baptême d'une telle institution. Telle une toile, ce pendant religieux de la ZLECAf permettra une circulation des informations et des connaissances et leur régulation sous la férule de la Fondation. Dans un contexte d'universalité par le numérique, nous pensons que cette plateforme ouvrira de belles perspectives d'immédiateté et de proximité entre nos pays et les institutions habilitées. Le grand imam de Dakar et les membres de la Grande Mosquée sont acquis à mettre à votre disposition les infrastructures pour les installations techniques nécessaires, comme les salles multimédia, la radio, la télévision, la vidéoconférence, l'enseignement à distance, etc. À l'évidence, la collectivité Lébou, et je suis sûr que cette union est partagée par tous ceux qui sont présents ici, la collectivité Lébou, partie prenante à cette œuvre, mobilisera ses ressources humaines et invitera tous les Sénégalais à y participer. En terminant, je vous souhaite un bon séjour à Dakar, où nous vous accueillons toujours avec un esprit fraternel. Je vous remercie.
Mbokk yi, ci tënk rek, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Imam ratib bu Dakar, suñu wajur imam Alioune Moussa Samb, nee na mi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne Yàlla dafa wax ne jullit ñépp ay sallam. Nee na jullit, jullit mooy mbokkam. Nee na mi ngi dalal bu baax ki nga xamante ni moo fi représenté gouvernement bi, waaye itam di dalal bu baax fa tabarakallahu safir bi nga xamante ni mooy ambassadeur bu Maroc ci Sénégal, mu ngi koy dalal bu baax ci bërëb bi. Waaye itam di dalal ki nga xamante ne mooy le secrétaire général ci fondation le roi Mohammed VI, mu ngi koy dalal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Di dalal tam grand serigne de Dakar, di suñ papa El Hadji Makhtar Abdoulahi Makhtar Diop, ak itam grand serigne de Dakar, imam suñu papa Papa Diagne, ak mboolem collectivité lébu yëpp, mi ngi dalal ñëpp fa tabarakallahu. Waaye tam fa tabarakallahu tam mi ngi nuyu kër diine yëpp, xulafaa yi ñoom ñëpp, bàyyiwul kenn, ndaxte nee na ñëpp ay soppeem lañ. Waaye fa tabarakallahu di ci jiital rek, nee na ngeen may ko mu jiital si suñu papa Serigne Mbaye Sy Mansour. Nee na Yàlla na guddal fanam, ndaxte saa yu ko woowee rek mu ne ko loo nekk maa ngi ci, foo nekk maa ngi fa. Nee na loolu doy na sak, waaye moom amul frontière ci kër diine yi. Nee na mi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di gërëm tam waa Dakar bu baax a baax, di gërëm tam li nga xamante ne ñooy alliés yi, Yoff, Ngor, Wakaam, collectivité lébu yëpp ci kër dëkk yi diine yëpp, ci dëkk lébu yëpp, mu leen sant di leen gërëm. Waaye tam di sant ñi nga xamante ne ñooy invité yi, di wax ne moom imaam mu ngi leen di dalal ci bërëb bii nga xamante ni mooy Grande Mosquée de Dakar. Imaam nee na mu ngi leen di defal accueillir boo xamante ne bu rëy la ci moom, ci fête bi nga xamante ne moom la ñuy feetu 60e anniversaire, du 60eelu anniversaire Grande Mosquée de Dakar. Di leen wax ahlan wa sahlan, soyez les bienvenus. Imaam nee na su fekkoon ne jumaa ji tey am na làmmiñ bu mu mën a waxee, moom ci boppam jumaa ji mooy tàllal làmmiñam di sant di gërëm, ndaxte iza iqtasarat yadaaka anil mukafaa fal yutil lisaanaka bi shukri. Daal nee na jumaa ji bu amoon làmmiñ mooy tàllal làmmiñam di leen sant di leen gërëm. Nee na jumaa ji bu amoon ay loxo, fu gan yi di départ di ñëw ca buntu ba la leen di teeroo, jël ay loxoom def ci fleur yi nga xamante ni moo gën a cher ci fleur yi, di leen ko tàllal ba keroog ngeen di toog seeni bërëb. Waaye nee na su fekkoon ne jumaa ji am na tànk ak loxo yu mu mën a doxe, dina gàddu parfum yi nga xamante ni moo gën a riche di ko piis li nga xamante ni mooy invité yi ba keroog ñuy toog seeni place. Imaam nee na ñu ngi toog ak yéen ci feet wii nga xamante ni moom la ñuy feetu. Waaye imaam nee na ba may bind discours bi, man imaam am naa problème, ndaxte buntu bu ma dugg pour sant rek, beneen buntu taxaw ne man maa gën ci sant, beneen buntu taxaw ma jaaxle. Waaye nee na bayt bu ma jël tagg, beneen bayt taxaw ne man maa gën.
Waaye imam nee na dafa dem ba sama xel jaxasoo, wal ibaratu tatazahamu. Waaye loolu lépp lu ko waral mooy sant, gërëm suñu mbokk marocain yi. Nee na Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Nee na def lu baax am na solo, waaye duñ fàtte mukk le roi Hassan II. Nee na Sénégal du ko fàtte. Nee na lii moom moo ko def, moo ko fi def. Waaye yemul ci loolu, fexe ba dëgëral relation bi nga xamante ni dox na diggante Maroc ak Sénégal. Nee na mi ngi ñaanal le roi Hassan II, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yu gën a kawe ya. Waaye tam mu ngi koy ñaanal képp ku kàbbar wala nga rukon wala nga sujoot, yool bi nga am, Yàlla na ci Yàlla fay le roi Hassan II. Waaye tam du fàtte mukk ki nga xamante ne mooy doom ju tedd ji nga xamante ne moo ko wuutu, di amirul muminin.
Sëriñ bi, suñu kilifa, suñu sang, suñu sëriñ, alxalifa Seyd Aboubacar Mouhamadul Mansour, daf ma ne woon rek su ma ñëwee ci jataay bi, gannaaw ba mu leen jotalee ay ziyaaram ak ngërëmam yoo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Mi ngi leen di nuyu baax, leen ziyaara, leen sant. Mboolem mbokk Sénégal gépp nag, bàyyiwu ci kenn, këru diine yépp ak mbokkam ya ko jiite ak soppe yi. Nee na nag bu loolu weesoo, ci turam ak turu mbokkam yu baax yooyu le, naa jotal Seydi al imam al Amjad, samahat al imam al Amjad, moo xam ne mooy imam bi fi ci jumaa ji, mu di Pape Moussa Ali Samb. Sëriñ bi nee na, wala Pape Ali Moussa Samb, sëriñ bi nee na mi ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara bu baax, di ko ñaanal, di ko sàkku ñaan, di ko sant, di ko ñaan tamit mu jotal ay cantam yu jëm ci moom, yoo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem, jëmale ko ci le grand serigne de Dakar, moo di Abdallah Mukhtar Diop, ak mbokk communauté lébu yi fi nekk yépp. Nee na yi nekk ci Sénégal gépp, mi ngi leen sant, leen gërëm. Loolu la waxoon naa leen ko wax. Neen nag nuyoo boobu ak cant yooyu le, du moom rek, mi ngi ci ànd ak xadaral malikiya bépp, ahbaab yépp, sénégalais yépp, rawatina nag rakkam, soppeem, xaritam, mbokkam, di taalibeem, di adul aymanam, di Cheikh Seydi Alxaaji Malik Abdoul Aziz, ak rakkam Cheikh Aboubacar Abdoul Aziz bi nekk ci xadara bi. Neen daal mi ngi leen nuyu baax, leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
هذه الرسالة السامية التي تركها لنا أجدادنا في أن نقوم بواجبنا اتجاه الذاكرة المشتركة واتجاه الأجيال. إن من بركات إحياء هذه الذكرى أن يسر الله لنا جميعا تنظيم هذه الندوة العلمية الدولية في موضوع قيم السلام والتعايش السلمي في السياق الإفريقي. أولا، لما لهذه القيم من قيم السلام من مكانة لها في ديننا الحنيف وفي سنة نبينا عليه أفضل الصلوات والتسليم، والتي دعا إليها العلماء وأهل السلوك منذ بداية دعوتنا الكريمة. ومعلوم أن التمسك بثقافة السلام يفضي إلى المحبة والتعايش السلمي بين أفراد المجتمع، وهذا ما تسعى إليه هذه الندوة، فهي مناسبة لنتذكر جميعا عمق هذه الروابط الدينية والروحية التي أكدت عبر القرون على هذه القيمة السلمية التي جمعتنا، وعلى هذه القيم المشترك التي تولاها مشايخ الطرق الصوفية بمباركة جميع إخوانهم من السادة العلماء والشرفاء، سواء في المملكة المغربية الشريفة أو في جمهورية السنغال. أيها السادة والسيدات، إن السلام والسلم هو أساس كل ازدهار ونمو ورقي بالنسبة للمجتمعات الإفريقية. إنه الأمل، إنه الوسيلة الوحيدة للحفاظ على ثوابت الأمة. إن السلم والسلام هو من صميم تعاليم ديننا الحنيف الذي يدعونا دائما أن يكون أن تكون مجتمعاتنا ومنهجنا في الحياة هو منهج النبوة القائم على السلوك السوي الوسطي المحب للدين ولتعاليمه السمحة.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، فيسعدني أن أتوجه بأسمى عبارات الشكر والامتنان المصحوبة بخالص المحبة والوفاء إلى مولانا أمير المؤمنين صاحب الجلالة الملك محمد السادس أدام الله عزه، على ما يبذله جلالته من جهود طيبة مباركة في سبيل تعزيز الروابط الأخوية التي تجمع المملكة المغربية الشريفة بباقي الدول الإفريقية الشقيقة، وما يدعو إليه من توجيهات سامية تتوخى نشر القيم الدينية السمحة والتعايش المشترك بما يحقق لقارتنا الأمن والأمان ويوطد دعائم السلم والسلام. سادة العلماء الأفاضل، سيداتي العالمات الفاضلات، إنه لمن نعم الله علينا أن جعلنا نجتمع في هذا البلد الطيب المبارك قصد تبادل أنظار السادة العلماء وتعاونهم في سبيل خدمة الإسلام والمسلمين من خلال ترسيخ الثوابت الدينية المشتركة وتثبيت القيم السمحة التي تعتبر أساس المحبة والتعايش بين الأفراد والمجتمعات. حضرات السيدات الفاضلات والسادة الأفاضل، لقد بذلت المملكة المغربية الشريفة برعاية مولانا أمير المؤمنين صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله جهودا محمودة في سبيل تعزيز الروابط الإنسانية المشتركة التي تجمع بين باقي البلدان الإفريقية الشقيقة، وذلك من خلال ما تميز به المغرب في علاقته مع سائر بلدان القارة الإفريقية من قيم التضامن والتعاون. وفي هذا الصدد يقول مولانا أمير المؤمنين حفظه الله: كما ساهمت قيم التضامن والتعاون والانفتاح التي تميز المغرب من تعزيز دوره ومكانته كفاعل رئيسي على المستوى الإقليمي والدولي، وخاصة مع الدول العربية والإفريقية الشقيقة. السادة العلماء، السيدات العالمات، الحضور الكرام، إن رعاية إمارة المؤمنين للشأن الديني عامة وللقيم المشتركة خاصة بربوع قارتنا الإفريقية لها من الشواهد ما لا يمكن أن نحيط به في هذا المقام.
المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. افتح لنا إلى فيما نرتجي خير الفتح يا قريب الفرج، واختم لنا بالخير والسعادة، وهب لنا حسناك والزيادة. اللهم صل على سيدنا وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ablaye a jaaraama, fa tabarakallah ahsanul khaliqina. Jooni heddi tan ko eɗen mbayno. Hoto mbaynortoɗen? Mbaynortoɗen ko wiide yo Allah hokku en kadi e taweede e ko sahaaji garooji ɗi. Tawa e taweede événement ji baaɗi ni, événement ji ɗi ngannduɗaa, fa tabarakallahu, Mohamed VI, sahibul jalala amir muminina. Ngannduɗaa ko roi Mohamed VI, Sa Majesté Mohamed VI, roi Mamlaka al Maghribiya, marocain. Kanko organise ɗiɗo ñalawmaaji. Eɗen njetta mo gilli makko e Sénégal, gilli makko e Afrique. Waɗde mo fondation Mohamed VI des oulémas africains, Muassasa Mohamed Sadis lil ulama al afariqa, mo ngannduɗaa hannde 48 leydi africain, kañum huufi fondation o. Fondation holko woni haaju mum, holko woni liggey mum? Ko dogde kala kene renndina juulɓe, kene waɗa juulɓe gootum, faabaade juulɓe, yaade reende diine mumen, reende ngannduɗaa hakkunde mumen, haɓaade tatarruf, ko wiyetee ngannduɗaa extrémiste. Ko kala ko wiyetee extrémiste, extrémisme, ɗum fondation yahata haɓaade. Yo yimɓe yo ngon juulɓe haqqan, ngona ɓe ngannduɗaa juulɓe rewooɓe Allah, jokkondirooɓe enɗam, tawa wonaa ngannduɗaa ndufata ƴiiƴameeje mumen, mbatta ko boni. Ɗum de woni ko fondation o yahata. Ɗum noon, E eɗen nduwono mo ngannduɗaa puɗɗuɗo son fondation, holi on, Mouhamadou Sissi, e Amiral Muminin Sahibul Jalala, eɗen nduwono ɗum. Won hanni o rais wa aday far muassasa, kabu ɓe gardugol musidɓe men Qurayshi Niass, e denndaangal membre uji ɗi fof, sabu ɓe njaɓɓiima golle ɗe, golle ɗe ndewi laawol, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa nad'u li amir muminin sahibul jalala Mahamadou Sadis, nad'u lahu al khair wa tul umri wa husnul khatima. Wa nas'alu Allah lahu an yumatti'ahu bi mazidin min as-siha wal afiya, wa an yamunnahu bi sihhatin wa afiyatin wa tul umri. Fa barakallahu, jazahu Allahu khayral jaza ala ri'ayatihi samiya li kaffati al-muslimin fi Ifriqiya wa fil alam. Nas'alu Allah an yarzuqahu umran tawilan wa an yumatti'ahu bi sihhatin kamilatin. Banndiraaɓe julɓe, eɗen nduwono Mouhamadou Sadis, Amirul Muminin. Kono eɗen nduwono khulafa amen ɓe. Khulafa amen ɓe, eɗen nduwono ɓe, yo Allah accu ɓe ko juuti. Ene mbaɗa, ene pawa duwaw o e juuɗe ono Khadimul Hadara, Ceerno Madana, o fawa ɗum e denndaangal e duwaw o e denndaangal khulafa diine en fof. O fawa ɗum e khalifa meɗen, jinnaaɗo meɗen, Ceerno Mouhamadoul Bachir to Louga, o fawa ɗum e khalifa général Tivaouane, o fawa ɗum to khalifa général Touba, o fawa ɗum khalifa général Kaolack, khalifa général Ndiassane, e denndaangal ɓeeɗo fof eɗen nduwonoo ɓe, e yo Allah hokku accu ɓe ko juuti, ɓe ɓooya rende ko ɓe ndeyti mo, sabu kamɓe kuufi oɗo fondation, kamɓe kuufi ɗum, yo Allah accu ɓe ko juuti. E banndiraaɓe julɓe, min calminii on, min njuuriima on, en mbiya on, kullu amin wa antum bi khayr. Ɗum ɗon noon, eɗen nduwonoo noon galle o, eɗen nduwonoo galle o, eɗen nduwonoo mawɗo galle o. En kaali mbiɗen, sen nduwaniima mawɗo galle o tan, Alhaji Youssou Ndour, en nduwaniima directeur uji ɗi fof. En nduwaniima directeur général, en nduwaniima directeur télévision, directeur radio e directeur programme. Ɗum noon, Ablaye a jaaraama, kono kadi en njetti noon montuɓe haa ɗeɗo élément ji haa njiiɗen ɗum, holi on Amadou Ba, ko noon kay Moussa Sène. Ɗum noon régie, en njaaraama, Madame Ba, Madame Guissé e Madame Diallo. Ɗum noon onon fof on calminaama, on njuuraama. Ɗo min mbaynto on haa alkamisa fa, inchallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.